Happy birthday to you, sama xarit bi, sama doom nday Maam Ndiaye Savon. Longue vie à toi, santé de fer, prospérité. Yow nee naa la tey faw ma toog ci kër gi ba am connexion, ndax maam boo xewlee ma toog noppi rek duma ko, ndax ba ma xewlee dangaa teew, ba ma xewlee vidéo yi dal, ba ma xewlee xaalis ba bari. Sama waaju jàpp la ardo nga gore. Maam yaa baax, maam yaa gën, maam fi nga ne barke Sëriñ Fallu Mbàkke du sëriñ sa xola la fa dëj, ndax nday liggéey na lu ne kër baay doom amul loolu. Waaye maam sa xol bii de, barke Seydina Muhammad, foo ne moo la fa dëj. Dañ naan liggéey nday ajub doom, doom ja sida, mais nday liggéey na ba sonn, doom ja baaxul. Waaye doom bu baaxee rek xolam la, ndax doom ndeyam dina liggéey loolu mu màgg këpp yalwaanu ndeyam, waaye doom ndeyam dina bon loolu mu màgg tekki laaw la cet. Waaye maam sa ndey dafa baax, sa baay baax, nga màgg bari jom, bari valeur. Sama xarit bi yaa gën. Maam yow bu may wax ci yow sama xol day fees. Xam nga lu tax? Sa gore, sa baax. Maam rëccu ma ni ma la bëggee, barke Seydina Muhammad. Coow li bari nga gën riposte ne Mamy Cobra sama xarit la. Maam yaa gore. Yow nit ñi nañ la xool ci man, nañ la xool ci man, ndax lan? Sa gore, sa baax, sa gën, sa riis. Maam nga sincère lool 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 lool, toppee woo kenn dara. Yow nee naa la lillaahi wallaahi taala, xaw ma fu may fekk, waaye ci des ci sa àddina ba neex ngay dund ba keroog nga wécci sa borom. Kon yow dundal, wéral, fekkeel. Happy birthday to you, longue vie à toi. Maam Yàlla sàmm la. Man sa xol bi damaa yéem. Nee naa yow damaa yaakaar ne Sëñ Fallou daa tëdd ci sa xol bi, ndax ci baax maam mën a maye. Yow loo liggéey maye nga ko, loo am joxe nga ko, koo gis yéene nga ko, boo sañu ñëppay am, kenn du ñàkk. Yaa ñàkk ki ñaan. Man bëgg gi ma bëgg rek damaa neex. Maam nga bëgg ma, doyloo ma, lu ne laa lay wax, lu ne laa lay def, lu ne laa lay dindi. Maa sañ a taxaw wax la lu la kenn dul wax, nga nangu ko, nga bëgg ma loolu. Moo tax man tamit ma bëgg la ba daw ma ci dara. Naa dégg lu ne, ndax dégg naa fi yaa seytaane, dégg naa fi laa nga gën. Lu ma fi dégg rek saf na ma, lu ma fi mënti dégg ndax yow neex na ma, ndax maam dangaa gore, dangaa baax. Leenaa nag réew mi bëgg la risque la, ragal du ko def. Te yow képp ku la bañ rek setul, te képp ku la bañ dalaa xamul. Ndax maam coow li ci réew mi nii dañoo xool ci Snap yeeg TikTok yi rek, ndax TikTok moom TikTok la rek. Waaye maam sa jikko dëgg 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 dëgg, barke Sëriñ Fallu bu sa ku la xam rek dina la bëgg, ku la xam ci àddina dina la bëgg, te ku la topp sax na ko dëgg Yàlla ci TikTok ak fu mu mënti doon da lay bëgg, bu weesoo folie bi ak kaf bi. Ndax yow koo joteel kaf la, loo def kaf la. Maam jàppoo dara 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 dara. Man musumaa gis ku mel ni yow, mësumaa gis ku mel ni yow, ku baax, xol ba rafet, yéene nit. Maam nga mën a sonn ci nit, ngay sonn ci ay doomu aadama ma di ko gis, ngay dimbali ay doomu aadama ma di ko gis. Maam Njaay nga sañ di def ci doomu aadama lu kenn dul def ma di ko gis. Maam nañ lay waxal sa yu baax, waaye ndax lu baax ci réew mi danga koo def piir. Nga gën, nga riis, nga gore. Maam nga gore lool. Man waxuma la dara, waaye bëgg gi ma bëgg rek damaa neex. Sama xarit bi, yow maag yow du concurrent, yow maag yow du ennemi, maag yow pikk ak peel Alaaji Fàlloo ñu boole. Bëgg may bëgg dara xewul. Te maam man maa sañ a taxaw wax la lu ma neex, def la lu ma neex, wax am ma taxaw wax la lu ma neex, nga kontaan ci ree ci. Te su ma la digalee nga def, nga ñàkk kiñaan. Su la neexoon na sama yoon newul ci yow, lijjanti woon wala su ma la waxee nga ne ma tel say wax bu ma conseillé te. Waaye maam lu ne laa lay wax, lu la kenn amul fit wax la ko te wax nga ko en plein public. Nga ne ma man Mamy Cobra yow laa diggante téléphone une heure de temps, ma lay wax nga may wax, ñuy diisoo maag yow lu kenn dul yëg. Kon nan nu bàyyi ñu ànd, ay xale lañ am jom. Maam ñu takk suñu ndigg nekk ci digg réew mi, dégg lu ne, xasee nañ ñu fi, saagaa nañ ñu fi, waaye taggee nañ ñu fi. Nañ bari jom rek te wëyal. Yàlla ngi ci suñu wet, suñuy waajur ngi suñu wet, suñu bëgg ñu ci suñu wet, te Yàlla nañ Yàlla bàyyeeg ñoom, Yàlla bàyyi la ak sa borom kër, Yàlla musal la ci seytaane, dàq la seytaane, nga dund ba Yàlla nga dund ba gën a teral sa yaay miis moom, ndax sa yaay ku baax la, sa yaay ku gore la. Maam sa yaay yaay ju brave la, ndax dara gënul metti sa doom ne ci TikTok bi lu ne mu di ko dégg. Sa yaay doon jàmbaar, doon faari sa nday ju bon du jur doom ju bon. Ndey ju baax doo nga jur doom ju baax, waaye ndey ju bon doom ju bon rek ngay jur. Waaye ndey ju baax, barke Seex Ahmadou Bamba, doom ju baax rek ngay am. Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu yaay, Yàlla sàmmal la ci barke Alxuraan karim. Maam maa ngi lay ñaanal ci bëccëg gi ci barke Alxuraanu karim. Bu dee xale bu set wicc laa, takkuma dara, xaw ma du liggéey, jaamu Yàlla, wudd sama sër ba mu dëgër, toog sama pergaalu ndey. Maam Ndiaye Savon, lépp loo ma lebal ci mbaax, yal na ma la ko Yàlla fayal, muy man muy keneen ak keneen. Te nga xam ne bëgg naa la, lu ma mënta dégg saf na ma, lu ma mënta dégg neex na ma, lu waaye mënta waxit bëgg naa.
Maag yow du concurrent, maag yow ay nawle lañ, ñuy liggéey doon jàmbaar ba pare bokki soppe, bokki fans. Démb sama fans yi ak sama rakk yi, sunu waa kër moom dafa mel ni sunu kër ga ñëpp a estati souhaité la happy birthday, ndax man ak yow famille la, ñoo bokk ndey, bokk baay, bokk ween. Déggoo ma ne yow ñoo bokk lépp. Dundal, wéral, fekkee te nga xam ne bëgg naa la sama xol. Ku la bëgg bëgg naa ko, ku la bañ bañ naa ko, koo jàpp jàpp naa ko, koo bàyyi bàyyi naa ko, ndax danga maa bëgg mu sincère. Ku ma bëgg bëgg nga ko, waaye ku may xalabit xalab nga ko. Li ma la jox rek nga ma delloo, kon yow la nga ma jox laa lay delloo ba mu saf. Ndax maam léeg-léeg sax nit woo la ne la Mamy Cobra li nga xuloo ca ba dagg na ko, bu ma woote naan ma Mamy Cobra li, ndax Mamy Cobra dafa baax. Waaw, kon maam yaa gore, kon maam yow yaa baax, yaa riis, yaa gën. Yal na sa jàmm yàgg, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, sama xarit bi. Yal na sa jàmm yàgg, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla sàmm ba muy juróom-ñaari yoon. Maam Ndiaye Savon, yal na la Yàlla sàmm, barke Alxuraan karim. Loo ragal Yàlla boo ko gis ci baatu laa ilaaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Lépp loo def ci lu baax yal na la ko Yàlla fay. Yaa gore, yaa baax, yaa gën, sama xarit bi. Yal na la Yàlla dàqal seytaane, nga nangoo muñ tëddee ñaaxaanaay. Kontaan naa ci yow trop. Gore bay bëgg a dee, barke Alxuraan. Yàlla na sa jàmm yàgg. Bu déwénee nañu feete ko ay ati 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 at, yàlla nañ ko feete ay ati ati maam, ci barke Seydina Muhammad. Yàlla sàmm la. Fi mu toll nii moom, macha Allah, zéro faute. Beneen facette Maam Ndiaye lañ gis, Maam Ndiaye bu baax, Maam Ndiaye bu classe, Maam Ndiaye, Maam Ndiaye beneen level. Te nañ la xaaraat yeneen conteneur yi ci digg réew mi, danga ciy gaare kër yi ci digg réew mi, danga ciy tabax, barke Sëriñ Fallu bu sa jaxrib jàmm ñeen ma dem kontaan. Xarit day baax de, nañ jàpp. Dina metti nag, ndax yoonu ndaw du gaaw ak ay metti. Di nga dégg lu ne, dinañ gis lu ne, waaye nañu muñ te xam ne day baax. Kër yi dañ ciy am, oto yi dañ ciy bari le. Sama xarit bi, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla defal jàmm ba muy juróom-ñaari yoon ci barke Alxuraanu karim. Happy birthday to you, longue vie à toi. Dundal, wéral, fekkel te dundal 100 ans sans ordonnance. Xale bu baax bi, xale bu gën bi, xale bu riis bi, xale bu mën teraanga bi, xale bu gore bi. Laax yaa gore, sama xarit bi, yaa gore, yaay gor. Yow su ma wax ci yow sax sama xol day tooy.
Ndonga ci employé de Mame Ndiaye Savon bu góor doomu fu loo xam ci anniversaire Mame Ndiaye, Mame Ndiaye Savon ak Kumba Dia.
Dëgg fa Yàlla moom maa ngi koy souhaité un bon anniversaire, patron bu baax, macha Allah. Dëgg fa Yàlla moom dañu liggéey moom ba tey moom patron bu mel ni Mame Ndiaye Savon mosuma kaa am te mosuma kaa gis aussi. Di ko souhaité un bon happy birthday. Man nag mënuma wax, mais dëgg fa Yàlla moom lu maam di ko souhaité happy birthday moom Kumba Dia, Kumba Dia sama xarit, waaw, sama xuloo waale moom tamit, waaw, di leen jaajëfal.
Abo, maa ngi lay ziar di la jaajëfal. Cag-cagu Mame Ndiaye Savon, employé Mame Ndiaye Savon sax laay wax. Loo xam ci bisu Mame Ndiaye Savon bii nga xam ne suba incha Allah la moo rakkam Kumba Dia?
Waaw, maa leen di jaare bu baax a baax, jox seen wàccuwaay. Maam moom li ngay wax ci moom fii duñ fi jóge, ndax baax na, xolam yaatu na, lu mu am rek, lu nekk ci loxoom rek, nit ñi ñoo ko xañ. Mu jaar fu metti ba yegg si fii. Comme nañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, Yàlla defal ko tawféex, gën koo bàyyi ak nitam, gën ko bàyyi ak yaayam moom ak Kumba Dia. Moom mention spéciale lañ koy wax, xol bi dara newu ci. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak tal ak fekk. Maam moom dañ koy bàyyi ak Yàlla rek. Waaw, maam moom comme li may wax chaque jour rek, ku bëgg gis kuy dem àjjana rek, boo xoolee maam xam nga mën ngaa texe incha Allah. Maam moom mention spéciale à elle.
Abo, ñu xam la ci cag-cagu Mame Ndiaye Savon. Ba nga commencé ci Mame Ndiaye Savon yàgg na yàggul, boobu ba tey sa ngor ak sa jom moo la fi bàyyee, parce que maam ku nekk ci moom ku ne mu may la courage, may la doole, may la jom.
Maam moom bu may wax ci moom, comme li ma la wax rek, duñ fi jógee, barke Seydina Muhammad. Moto bi ma njëkkee yor fii moo ma ko jëndal. Ma def choc noonu, matul sax ay 15 jours, mu jëlaat beneen moto yëkkatiwaat ko jox ma ko, barke Seydina Muhammad. Maam moom dama koy bàyyi ak Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla gën koo dëgëral, gën koo kàttanal bu baax a baax a baax a baax. Di ko wax happy birthday moom ak Kumba Dia, sama premier njëkk, sama deuxième njëkk yi. Di leen ñaanal, xam nga, ñu dem ba di ko féete ay 300 ans. Yàlla mën na lépp ci barke Seydina Muhammad. Gën koo bàyyi ak nitam yëpp, employé am yëpp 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 yëpp. Di ko wax happy birthday, xam nga, dundal ba énervé maam.
Amiin, happy birthday abo, ñu ngi lay jaajëf. Bay baal la.
Waaw.
Ñu xam ne ci Mame Ndiaye Savon, employé Mame Ndiaye Savon, cag-cagu Mame Ndiaye Savon. Ñu lay wax loo xam ci Mame Ndiaye Savon, happy birthday moom rek, moom ak rakkam Kumba Dia.
Maam moom, xam nga li ñu xam ci moom bari na, buñ koy wax fii la ñuy fanaan.
Dëgg fa Yàlla, waaw, maam moom nekk borom baax, moo tax jàmm rek lay am. Moom at yi saa yu ñëwee day yokk parce que borom baax la. Yaa ngi dégg? Parce que maam, dëgg fa Yàlla, billaahi, place bi li muy yaatu yëpp, xol bu rafet rek moom moo tax Yàlla suñu borom may ko ko. Ku ñëw da lay yaatal, def la comme doomam. Man mii nag, waaw, mooy loolu, dama ko yeb, lu ne laa koy def, lu ne laa koy wax, mais barke Serigne Touba, borom baax la. Moom Coumba Dia, luñ dund dund, luñ dund doyul. Maam moom day dund moom, parce que moom ñaan yaa ngi koy dal, lépp a ngi koy dal. Billaahi wallaahi taala, barke Yàlla, maam day dund parce que borom baax la. Yéen tamit kenn du yéen employé yi, xam nga ñun ñëpp liggéey bi dañoo jàpp doon benn, doon ndey ak nekk bokk ndey ak baay. Maam tamit mu nekk ku baax, billaahi, maam moom day gudd fan ak wér. Waaw, di ko wax happy birthday to you.
Fatou Kiné, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm bu baax. Employé Mame Ndiaye Savon, rakk Mame Ndiaye Savon, ñu fekk la ci place bi nga def ñu comme sa bopp. Mame Ndiaye Savon di happy birthday, ñu koy ñaanal guddi fan ak wér gu yaram, moo Kumba Ja rakkam. Lan nga xam ci ñoom ci seen happy birthday?
En fait, maam, su ma dee wax ci moom fii laay fanaan. Dama nekkoon Thiès, man cousinam laa. Dama nekkoon Thiès, nekk foofu kër ga ba jóg. Mu woo ma téléphone ne ma dama bëggoon nga ñëw Dakar jàppale ma. Ma ñëw fi un mois, mu ubbil ma boutique, ma nekk Zac Mbao, foofu la ma bàyyi woon, ma nekk si boutique am boobu di ko gérer. En fait, maam, aw ma lu may wax ci moom. Te nit ñi di wax naan maam Samba àllaar, dañoo xamul. Waaye maam dafa defar ay mbokkam ba pare, doogoy wëlbatiku si nit ñi. Te ñun namuñu dara. Ñun namuñu dara, ñu ngi koy ñaanal lu mu bëgg si àddunaam, Yàlla na ko Yàlla defal. Kumba Ja moom sama lépp la. Sama xarit la, sama mag la, sama lépp la. Maa ngi koy ñaanal fu mu bëgg a yegg, Yàlla na fa yegg.
Amiin.
Maam nag, maa ngi koy ñaanal xéewal yi Yàlla na gën a yokk.
Amiin. Loolu nga xam ci Mame Ndiaye Savon, yaa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Li nga naan ñun ñëpp ñu ngi koy bokk di ko ñaanal. Wax dëgg Yàlla, or bu baaxee ku ñu koy takkal.
Billaay.
Cheveux bu baax ku ñu koy takkal.
Musuma xam ay or yii nii, musuma kaa takk.
Cheveux bu baax.
Moom moo tax ma xam ko, sëba moom moo tax ma xam ko. Ñeew ma sama benn morom. Ñeew ma sama lu ma soxla suba ba ngoon. Su ma ko laajee mu jox ma.
Te baa xam nga leen ci àdduna. Maam ku nekk ci moom mu taal la, yokku la doole, may la fit. Ñun bu ñu wàccee nekk ci yoonu marché Zinc bi di dox, employé Mame Ndiaye Savon ngay dégg, employé Mame Ndiaye Savon. Xam nga lu ko waral? Parce que daa jàpp suñuy teer, raxas ko ba mu set. Fu ñu romb nit duñ ñu sañ a xool di geesu, dañuy xool jàq. Loolu loo ci xam?
Loolu dëgg la, parce que maam ay produits yu baax lay jaay. Waaw, dëgg ko.
Assane, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Employé Mame Ndiaye Savon, loo xam ci Mame Ndiaye Savon ak Kumba Dia seen happy birthday bi?
Maam Kumba Dia, man si maam laa njëkkee quoi. Maam, man dama am ñaari wàll si moom. Mag la si man, yaay la si man. Te sincèrement, man xaw ma moom, xaw ma si moom beneen jikko quoi, lu jikko bi ndax dëggu quoi, dafa dëggu, nit ku dëggu la. Moom du tricher, lépp lu mu wane rek moom la mel quoi. Nit ku baax la, ku yaru, ku baax, ku am respect. Maanaam mun ngaa gis fa mu xët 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 xët, mais au fond dara nekku si moom. Gis nga, dafa baax bu baax. Man du ma wax lu dul happy birthday, di ko souhaiter joyeux anniversaire à maam, parce que yaa comprendre, ndax nit amul lu dul bisam quoi. Ñun bu jour ba na xam ne ñun ay employé, maanaam ñun ñoo ko fi nekkal quoi. Waaw, Kumba Ja nag, waaw, man kooku sama waay la. Dama ko sonal quoi. Sama xarit la Kumba Ja, nit ku baax la moom, dafa yaru tellement. Da xam wax dafa metti quoi. Man mënu ma wax. Kumba Ja, joyeux anniversaire ak maam. Nit ku baax kay, yal na leen Yàlla jàppale. Defal leen lu nekk seen xol. Ba ngeen jàppale mère. Incha Allah li ngeen bëgg Yàlla na leen ko Yàlla defal. Man loolu laay wax.
Merci Assane. Jali mu ñuul, employé de Mame Ndiaye Savon, loo xam ci Mame Ndiaye Savon happy birthday moo Kumba Dia?
Waaw, sant samay ñaari waajur ak maam, patron bu baax bu amul benn problème, nit la boo xamante ni danga koy comprendre rek. Waaw, di sant tamit Kumba Ja, seen birthday bii nii Yàlla dafa leen di sutura, may leen jàmm ak salaam, gudd fan ak wér gu yaram. Kumba Ja maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko jëkkër yu baax. Waaw, maam jëkkëram ji tamit mu am, Yàlla dafa leen sutura ba ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci jàmm ci salaam.
Waaw, léegi maam nag moom dafa nekk koo xamante ni dafa baax, amul benn problème. Bañ na ko ba blouse bi ñu sol bi moom da koy sol. Fu mu jëm ñun daf ñuy yóbbu, te mënoon na ne man patron laa, su ma lii damay dem noppalu, du ma yóbbu kenn, te fu muy jëm dañ ñu yóbbu. Waaw, jàppee ñu comme boppam, wàcce boppam, di kaf di ree, te loolu lépp moom nga fee bañ a fekk. Maa ngi koy sant tamit, di ko gërëm, di ko ñaanal lu mu bëgg si xolam, Yàlla na ko Yàlla may, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñun ñëpp, ñun waa employé yëpp, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu salaam, boole xol yi, juboo, ànd nekk benn. Waaw, salaam.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Employé de Mame Ndiaye Savon, happy birthday ñu koy defal Mame Ndiaye Savon moom ak rakkam Kumba Dia. Loo ci xam?
Maa ngi lay fay bu baax. Bon, maam nag, pour ma wax ci moom ci jikko dina tiis, parce que bi ma fi ñëwee ak léegi yàggul, mais mën naa ne mën naa wax ci bëgg gi, mën naa wax ci naw bi, ndax su ma ko nawee ndax nangoo liggéeyam, jomam, fullaam ak faydaam, du ñàkk koo gis ci dara lu ñàkk fayda. Juste nag di ko ñaanal liggéey bi yokk ba lum ci séntu mu am ko, yaakaaram bañ a tas ci ñun ñi, li mu bëgg ci ñun tamit ñu defal ko ko. Di wax Coumba Dia moom tamit happy birthday to you, longue vie, santé de fer, lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Maam nag maa ngi koy wax ne ko na ko sëñ Fall teg loxo rek, moom xamante na sëñ Fall, ndax waaye sëñ Fall la, ku koy wut na ko wut ci sëñ Fall. Waaw, na ko sëñ Fall teg loxo rek, moo tal li ci des. Li mu bëgg Yàlla moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. En tout cas man daal loolu laa mën a wax si moom, ci jomam, ci fullaam, ci faydaam, ci nangoo liggéeyam ak nekk gaynde dëggoom. Lii laa ko bëggee, te bëgg bu yàgg nag, xam naa liggéey bi tay la, waaye bëgg bi moo yàgg.
May jaajëfal. Mu xayri nee nga dangay waxaat ci Mame Ndiaye Savon, loo war a waxaat?
Ma xool ba xam ak ni ma ñàkk a tegee perruque nii. Awa perruque.
Looy wax fii du doy, ndax Mame Ndiaye Savon daa jël ñëpp njaboote, jël ay employé am def ko ay moroom, jël ay employé am def ko ay rakkam, ba fu mu mën a dem danaa man samay employé rek laay am. Kon loolu sag la si ñun, te ñun mënuñu koo fay. Ñun nu ñu mel ñu nekk Mame Ndiaye Savon la, ñu def ñu nekk Mame Ndiaye Savon, ndax boo ñëwee mu uuf ne la damaa bëgg nga liggéey, kon kooku bëgg na nga am jom. Dañ day wax man gaynde laa, te gaynde gi nekk si yow damaa bëgg mu nekk si yow. Kon ñun amuñu fayam, amuñu fayam. Sëñ Fallou rek lañ koy bàyyi. Boutique yi Yàlla na gën a nekk ay boutique yu boutique boutique ci barke Sëriñ Fallou.
Amiin.
Xéewal bi gën a yokk, Yàlla bàyyi ko ak borom këram.
Amiin.
Njaboot gi gën a barkeel, xéewal yi saawaan baawaan ci barke Alaaji Fallu mu ñu yaakaar. Nañ dund am jàmm. Jumelles yi sax laay wax, muy Kumba Dia, muy maam, les jumelles indo yu dey nañ dund happy.
Fatou, employé Mame Ndiaye Savon, loo xam si maam ak Kumba Dia?
Fatou, employé Mame Ndiaye Savon, rabu Mame Ndiaye Savon baa ngi nii. Li ma waxoon ci ñoom rek laay waxaat ci ñoom. Parce que employé yëpp tiimale naa leen téléphone bi, wax nañ li nga xam ci Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon, est-ce que ñun bu ñuy wax ci moom dinañ fi jóge? Kon duñ fi jóge. Fii ku fi nekk nit tey rek Mame Ndiaye la defal. Ku fi baax tey wala ku fi am tey ba génn, nit ñi buñ lay romb naan employé Mame Ndiaye Savon, duñ la cof, dañ lay xool bu baax ne la employé Mame Ndiaye Savon, nga siggi reetaan leen ka fooree dem. Maam def suñu jikko boo xamante ne si indi wuñ ko fi woon, waaye def na ko ci ñun, muy baax, mun a wax, mun a accueillir, te loolu yëpp nekkul woon ci ñun. Kon kooku amoo fayam, danga koy bàyyi ak Yàlla ak sëñ Fallou. Maam nag Yàlla taal na ko ba pare, sëñ Fallou taal ko, mu am ay ñaanu waajuram, loolu kenn mënu ci dara.
Dara nag.
Gaynde gi ne ci moom, moom la def ci ñun.
Billaay walaay.
Te gaynde googu mooy mos a nekk ci ñun.
Incha Allah.
Place bi ku fi dugg, boo fi defaroo doo fi yàqoo, te dangay defaru ba faw, tàq ba faw, Yàlla taal la. Te lépp ci loxo Mame Ndiaye Savon la jaar, lépp ci doolee Mame Ndiaye Savon la, lépp ci jëmmi Mame Ndiaye Savon la. Kon ñun amuñu lenn lu ñuy waxaat ci maam. Maam baax, Yàlla baaxal na ko ba pare, sëñ Fallou baaxal na ko ba pare, papaam ak yaayam baaxal nañ ko ba pare. Kon kenn mënu koo bon ba mu bon. Àdduna nag boo ci nekkee nekk ndaw nga bëgg a dem, ñii dañuy bëgg, ñi bañ, mais maanaam Yow bul bàyyi xel ñi bëgg, bàyyil xel ñi bañ, ndax moo la yokk jom, yokk la doole ba nga mën a dem. Maa ngi koy jaajëfal, di ko sant, di ko gërëm. Man de awma lu ma mën a wax ci maam, ndax xamalu ma ko dara lu dul baax, gën riis. Ñu ngi koy bàyyi ak sëñ Fallou, di ko bàyyee li mu bëgg nag ci njabootam gi. Yàlla na ko ci Yàlla tegal loxo ba li mu ci bëgg mu am ko. Anniversaire am bii, sëñ Fallou ak Abeeg Fatou. Ñaañu ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm. Employé Maam Ndiaye Savon. Loo xam ci happy birthday Maam Ndiaye Savon ak Koumba Dia?
Mame Ndiaye ak Koumba Dia moom, ce sont des personnes yoo xam ne elles sont extraordinaires. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen gudd fan, wér gu yaram, sutura, xewal bu saawaan baawaan.
Amiin. Amiin.
Benn seytaane bañ a xaj suñu diggante. Ndax vraiment nekk na patronne boo xam ne elle est exemplaire. Gaa ñun ay employé am lañ, mais daf ñoo def comme ay rakkam, manqué wuñ dara. Cheveux, or, téléphone bu baax, lu ne. Man yàgguma fi, mais wax dëgg Yàlla defal na ma teraanga boo xam ne moom mën naa ne ki lii lekk naa ko ci Mame Ndiaye.
Mën naa laa laaj, ba nga ñëw ci Maam Ndiaye Savon, ku ne xamoon na indi woo fi teen bi. Nga ñëw ci Maam Ndiaye Savon, mu defar la, defar sa teen, soppi sa jikko. Ñun ñëpp ñoo doyoon waar, tàng, naqari deret, xamuñu wax. Maam jàngal ñu wax, jàngal ñu communication. Loolu loo ci xam?
Man place bi mën naa ne c'est une deuxième famille, parce que li may passé famille ak yéen, passé wu ma ko ak kenn. Suñu place fii, ay jigéen fu ñu nekk nag coow lu ama, mais dañoo nekk benn. Bu ci ku coowal sa morom pare nga ci. Ñun ñëpp benn lañ, dañoo def comme ay mag ak rakk, ku jiitu sa morom topp ci.
Ñu ngi lay jaajëfal. Looy ñaanal maam?
Ah, je la souhaite tout le bonheur du monde. Mu dund ba fekkee njëriñu doomam yépp, surtout sëñ Fallou, mu dund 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 ba fekkee lépp, incha Allah.
Amiin, amiin, amiin. Ñaaña, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Da kenn bañ a Merci chérie.
Merci beaucoup.